Bi mu ngi wéy di continuer, mais ci wàllu politique ànduñu ak kenn ku dul Sonko.
Jërëjëf.
Lii dañ koy tere.
Jërëjëf.
Ñun ci lii rek lañ leen def.
Jërëjëf Abdoulaye, ci yow laay njëkkee sama beneen point bi, muy mbiru borom ñaari tur yi. Xëy na waxtaanoon nañ ci dimanche bi ñu génn. Maintenant les choses évoluent. Gis nañ ni ubbi nañ information judiciaire ci seen mbir. Ñu bari ci ay sources yi nga xamante ne ñu ngi koy am, ñu ne l'animateur Pape Cheikh Diallo dafa am feebar ci kaso bi, te boo sàgganul daañu ko bàyyi, féexal ko, muy liberté provisoire. Ndax jàpp nga ne mbir yi ci sensibilité bi nga xamante ne loolu la am jamono ji, c'est normal ñuy bàyyi kenn mu ñibbi, d'autant plus que wax nañ ñu les pavillons spéciaux, c'est pour ñi nga xamante ne yoon daf leen teg ay daan, tee leen, ñu yóbbu leen fa, ñu toogadi fa? Ndax da nga jàpp ne tey bu ñu ko génnee jox ko liberté provisoire mu dem ñibbi, amul yenn suspicion yu nga xam ne war na ko mën a jur ci xelu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi topp dossier bi?
Oui, parce que gars yi aussi ay pression day am de, parce que maa ngi suivre, am na ku ma suivre yàggul dara, ñu ne en 2009 jàppoon nañ fi ay góor jigéen, mais président Sarkozy dafa
corsé.
Accéléré affaire, maanaam dafa dóor sur la table Sarkozy, ba premier ministre France woote fii directement, woo suñu président assemblée nationale à l'époque, defe naa c'est Pape Diop xaw ma keneen. Donc yàggul dara ñu bàyyi ñi ñu jàppoon. Donc pression day wëy di am, parce que ñi ñu jàpp ñoo toll noonu. Addina bi foog ñoo xam ni dafa am nu muy doxee, comprendre nga? Addina bi góor jigéen daf fi am doole. Bëri na ay réew yu bari su suñu réew yu ndóol yi, yenn organisation yu bari yooyu gis ñuy jóg ci réew yi Afrique yi, surtout ba ci Sénégal gii, ñoo ne seen kaw, ñoo ne seen ginnaaw, ñoom la de. Dañoo am doole, ñu parce que ñoo tee àddina bi. Dañu bëri ay lobby quoi, ba pare dañ bëri alal, am doole, am influence, nekk partout. Da ngay gis sax ay président yoo am doole ci réew bi ba pare nekk borom ñaari tur, ay premier ministre yu am doole ci réew mi nekk borom ñaari tur. Wax nañ la fii ab président buy en exercice boo xam ni mais moom jabaram góor jigéen la, maanaam góor mooy jabaram quoi. Donc di ba pare di ko wax nii à l'aise nii, c'est-à-dire foofu la àddina toll. Léegi nag ñun Sénégal dafa am fu ñu toll, dañu toll ci riposter pour delloowaat ci suñu ay fondamentaux, pour moomaat suñu bopp. Mais loolu guerre lay laaj, engagement bu ferme lay laaj, fulla ak fayda. Loolu kese moo ñu si mën a dimbali, comprendre nga? Mais du doon loo xam ne nii da ngay ñëw facilement rek mu yomb. Ay pression day am ba pare nag ñi leen koy faciliter fii lañ ne ci réew mi, mën nañ nekk ay journalistes.
Mais pourquoi nga
Waaw, may ma ma ñëw.
Non, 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 non.
Non, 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 yow kenn du leen tudd.
Mais non, non, c'est pas
Non, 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 yow ku tudd journaliste yi rek nga jóg.
Déedéet.
Loolu mooy lan?
Parce que journaliste la quand
Waaw, mais et après yow defal sa liggéey normalement comme ni nga koy defee, dama laa tudd yow.
Non, mais non, non, mais toujours.
Non, ay affaire de corporation yooyu.
Non, mais mënuloo Dénigré bëgg ne.
xam nga man man attendewuma ci journaliste. Non, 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 man attendewuma ci journaliste, ci métier journaliste. Dama doon dem, dama doon lim. Mënoon naa leen mujjee.
Mais pourquoi nga bëgg njëkkee ci?
Waaw, mais dama maa ni journaliste yi, am na ci journaliste yi, am na ci ay chroniqueur, am na politicien, am na ay waykat, am na ay sëriñ, am na ay oustaz, am na ay imam, am na ay communicateur traditionnel, am na partout ba ci un sénégalais lambda, am na ay artistes, am na yaa tout, même ay activistes yi ngay gis nii, benn yenn société civile am na ci ñu ci bëri, ñoom ñoo leen di financer, dañu bëri doole. Yi bëri na ci réew yi Afrique yi ñoo xamante ni laata ñuy ñëw au pouvoir dañ leen di ngemba foofu. Donc ñooñu dañuy am, dañu yàgg am mais si suñu réew yi. Léegi nag li tax mbir mi yegg si fii bañ ñu teg leen loxo, muy loo xam ni une avancée la boo xam ni mosuñu ko woon xaar, mosuñu ko woon yaakaar, parce que góor jigéen yu bëri yu daan jàpp fii daal leen bàyyiwaat, kenn daaw leen xam, maanaam ay kii lañ rek, maanaam ay nit lañ yoo xam ne nii xamuñu leen, amuñu yenn doole yi. Mais ñi ñu téye ñooñu ay kilifa lañ ci mbir mi. Léegi nag loolu nag foog mu am benn jeexital bu mu def. Léegi nag man li may demander état bu Sénégal rek, nañu rester fort.
Nañu rester fort.
Lan nga lan nga tuddee rester fort?
Parce que nag ñun ñoo moom Mais Mooy justice am.
Taxawaay bi nan la war a nekk?
Amul benn doomu aadama bu nekk bitim réew bu war a digal ñun suñu justice bii ni ko Bàyyil diw mu bàyyi.
Ñu koy doxalee.
Loolu waruñu ko nangu. Bay boo nga nekk président de xawma àdduna bi, nekkal xawma président ONU wala xawma, suñu yoon newu si. Na kenn ku ci nekk yem sam réew, na ku ne jël responsabilité am. Ñun souveraineté la ñu woote. On est un pays souverain, donc nañ jël suñu responsabilité. Neewuñu nag nit da nga koy jël yóbbu ko en prison ba pare di ko teg injustice, waxuñu loolu. Neewuñu koo xam ni Neewuñu koo xam ni nit nekk na ci ay conditions yoo xamante ni warul nekk prison, ñu ni bu ko kenn génn.
Ay àq ak ay yelleefam aussi.
Waxuma loolu de, parce que dama xam ni genre cas yi yàgg na fi am, ay nit yu mel nii yoo xam ni dañu am influence ci àdduna bi, ñu teg leen loxo, même pas une semaine ñu bàyyiwaat leen, te kenn du xam lu tax. Léeg-léeg sax dara dina am, mu wóor la ne enquête bi bu continuer dina laal foo xam ni peut-être kooku dina nekk ku mag a mag ci réew mi, ñu faf ko arrêté. Genre pratique yooyu dafa war a dañ ci Sénégal, parce que fii kenn gënu fi kenn, kenn gënu fi kenn. Yow mii nii, buñ la jàppoon tey jii maara day MC, doo am kenn ku la layal, kenn du la tudd. Mën nañ la sax teg injustice, tooñ la, kenn du ci wax. Mais il fallait que daal nga nekk benn nit bu siw wala ne nit boo xam ne nii peut-être yow da nga am influence ci àdduna bi, buñ la jàppee rek ay chroniqueur ak ay journaliste sax, ku ni du génn naa non seet nañ dossier bi. Te ñu ci bari, ils sont de mauvaise foi. Ñu ci bëri ñuy jéem a activer genre yi débat yooyu, nekkuñu ay nit yu sérieux. Parce que boo nekkee ci am réew, juddoo fa, yoroo fa, màgge fa, dangaa war a bëgg réew mi. Mais di def sa ay analyse ni journaliste nga, di jéem a sànni ay wax yoo xam ni c'était juste pour jéem a indi ay jiixi jaaxa ci opinion publique bi, pour que ñu jéem a xaar ni jour yi di ñëw lii ak lii war na mën a am. Fekk da nga koy def te du dëgg, mais da nga koy def parce que dañ la fay. Ñu ci bëri, il faut ñu génn ci détail yooyu quoi. Quand même, man je n'ai rien contre Pape Cheikh Diallo, parce que wax naa ko fii depuis le début ni leen am na as tuut lu ma jot a xam ci moom te bariwul. Ay 2013, 2014, am na foo xam ne doon naa fa ñëw, moom mu fa doon ñëw, ñu fa doon tese. Loolu rek laa xam ci moom, comprendre nga? Mais nit ku calme la, nit ku kii la, mais yéenewu ma ko li ko dal. Mais nag en réalité, sëriñ bi, Ñëpp la fi nekkal.
Justice dafa war a dem. Jërëjëf.
Waruñu jël fii di def ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Am na leneen sax lu ma si bëgg a waxaat, mais après dinañ ci ñëw.
Allez-y. Non, Allez-y.
Parce que xam nga lan mooy sama problème.
Allez-y, ñu daaneel ci loolu.
Yow mënoo ni yow da ngay xeex góor jigéen, yow yaa ko wax, nga créer ay mouvement, façon mouvement bu ne fàttee nañ ñu ko, ay ànd sàmm jikko yi, ay xawma lan. Waa ji toogoon fii démb di fen, Karim musul bëgg mbirum góor jigéen jeex ci Sénégal, moom Abdou Karim Gueye.
Ah non, parce que li Parce que aussi Parce que aussi Parce que aussi li ñuy def arrangé wu leen.
Mësu ko bëgg. May ma ma yeggali. May ma ma yeggali. Xam nga lu tax ma wax loolu? Mësul bëgg te naa maa ngi wax ak El Hadj Malick Ndiaye ah Ayib Daffé, bis bu ñu criminaliser lii, dinañ tas yaakaaru Abdou Karim Gueye, parce que dootul am matière.
Ah mais non.
Bëggul ñu may ma rek, may ma, xam nga Non, may ma ma ñëw.
li ngay wax. Contradictoire ak li nga xam ne
Li may wax fu leer laa ko teg. Ki fu ku Déggoo ma la déjà mu ngi nii, yaakaaram ngi tas.
Quelqu'un ki nga xam ne mu ngi xeex bi
Yow déjà mu ngi nii, yow ñoo xam ni depuis si nguuru Macky Sall ñu ngi fi woon. Feebar, ku xam feebar bii garaaw gi mu garaaw, ay nit am ko di ko wàll ay nit volontairement, ay nit xam ko ne ci réew mi, bàyyi leen ñuy circuler librement. Émission yi gën a mag ñu koy def ci Sénégal, kenn interpellé wu leen, parce que lan? Benn nguur bu bona fi ne woon, mooy nguur bi nga xam ni yow Abdou Karim Gueye yaax ñi nga àndaloon yéen a yóbbu woon loi bi ci ñoom, ñu jàllaxaat leen ko, rejeté loi bi. Nguur googu ñoo bàyyi woon ñii ñu jàpp tey ñu nekk ci réew mi di def loolu. Nga wax ni yow da nga ko bañ, yow Abdou Karim, te du dëgg. Ba pare am ci feebar boo xam ni dañ koy transmettre les autres te seen yoon na aussi. Tey ñu am un régime souverain boo xamante ni ay ndaw lañ yu bëgg réew mi, jiital réew mi, benn lobby nekkul seen ginnaaw, ñu jël seen responsabilité, jël ci ay kilifa yoo xam ne nii ñu am influence la, ñu am doole ci mbir yi, ñu jàppaleen. Li nëbb woon ñu feeñal ko.
Ñu toll ci moment boo xam ni dañ ñëpp, ñun ñëpp dañu war a concentré wu, commencer def sensibilisation, yaraat ndaw ñi, commencé ko ci biir kër yi, parce que lii c'est une avancée. Imagine toi koo xam ni dañ ni dafa amee jabar, dafa am sida, nekk ci biir réew mi di sangu ba set, di solu, di dawal ay oto yu rafet, am xaalis, di dem di jaxasoo nit ñi. Comprendre nga bu baax li ma la wax? Am na nu muy demee sax, bu la ñaanoon sa doom midi, balaa midi 5 nga may ko ko, fekk dafa sida. Imagineel kooku buñ ko arrêté wul woon, lal yan dégâts la mën a def ci réew mi? Non, c'est-à-dire il faut que aussi tamit ñun tamit ay nit lañ quoi, au-delà de la politique ak divergence yi ñu am, mais sëriñ bi nañ ñime dëgg di ko wax. Lii c'est une avancée. Képp ku doon xeex góor jigéen te muy dëgg ci yow laa wax, lii bu amee immédiatement li nga war a njëkk a def mooy féliciter le gouvernement du Sénégal. Li nga waroon njëkk a def mooy féliciter le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Li nga waroon njëkk a def, yow mi wax ne da nga doon xeex góor jigéen, mooy féliciter le premier ministre Ousmane Sonko, féliciter le ministre de la justice et le ministre de l'intérieur. Bu fekkee yow da nga ni da nga doon xeex góor jigéen, mais ñu jàpp ñoo xam ne ay góor jigéen lan yu yàgg yu newoon ci réew mi, ama feebar doon ko wàlle, yow ngay mer te yow nga ni góor jigéen ngay xeex. Loolu mooy lan? Yow yaa wax ni da ngay xeex góor jigéen. Régime bi ñëw na te ñii nekkoon nañ fi feebaroon bi fi Macky Sall ne kenn jàppu leen. Au contraire, kenn ki dañ ni 2019 convoqué woon nañ ko, mais dañ ko bàyyiwaat te moment boobu muy woon ak jàngoro gi, loolu la ñu wax. Léegi ñii ñëw toog fi même pas 2 ans ñu teg leen loxo, yow nga génn sol sab grand ba wër ni da nga mer, wër di fen. Képp ku fi criminaliser góor jigéen di nga tas seen yaakaar, parce que si pëcc xoowu coowu góor jigéen la ñuy dund. Il fallait que loolu nit ñi xam ko. Bu leen déglu Karim, bu leen ko déglu, bu leen déglu Ababacar Mbuub, ndax li mu lekkoon yëpp wàccu na ko.
Ah mais Non, je yow toog fii bëgg na ñi nañ déglu kii, Bu leen déglu keneen.
C'est ça la réalité. May ma ma yeggali. Non, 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 may ma ma yeggali. May ma ma yeggali.
Chacun est libre de suivre qui il veut.
Ababacar Mbuub politicien la boo xamante ne nii dafa wàcc àndam. Gis nga nit, man xam nga fa laay jàppe nit, même bu fekkee sax li ngay def baaxul, mais sëriñ bi jëlal sa responsabilité, nga am nga nekk nit ku constant ci li ngay def. Même oui, assumer, tu peux faire la politique, allez, araamu la pour nit ñi wàcc ci làng gi def politique, tu peux faire autre chose, mais jëlal sa responsabilité, nga jël sa destin à deux mains. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda. Comprendre nga baax li ma la wax? Mais yow nga ni da ngay xeex góor jigéen, ñu jàpp ay góor jigéen, ngay wër plateau yi di mer, di attaquer gouvernement bi. Loolu mooy lan? Képp ku fi criminaliser góor jigéen di nga tas yaakaaru Abdou Karim Gueye, parce que il est là moom Abdou Karim Gueye pour dund ci coowu góor jigéen. Loolu la bëgg. Bëggul ñu criminaliser ko, bëggul góor jigéen jeex ci Sénégal, Abdou Karim Gueye, parce que si lay dund. Gis nga góor jigéen, nit daf koy nekk directement ci bànneexu boppam, nit daf koy def business. Am na ñoo xam ni dañu ñàkk, ñu utiliser leen, dugg seen moyen, def leen ay góor jigéen pour ñu jóge ci ñàkk am ci am, dem ci benn confort. Mais am na ñoo xam ni ci coow li ci boppam la ñuy dund. Man maa la wax lii te du dañ.
Jërëjëf. Alors Malang, côté boobu par rapport ak li ñuy annoncé ne Pape Cheikh Diallo serait malade et que boo sàgganul bien.